Yaa ngi filmé.
Omar la ñuy dóor.
Ah.
Omar, Omar.
Omar la ñuy dóor. Policier ñoo nekk nii, mu ngi nii. Ku ñuy diri nii.
Omar, Omar.
Kuy ut kuy jël si assassin. Xoolal xale yu ndaw yi, xoolal xale yu ndaw yi, ay kuur ak lu nekk, ah, mel ni ñoom ñoo moom nit ñi. Pour lan? Lii ba kañ? Lii ba kañ? Pour lan?
Lépp laay filmé, lépp laay filmé, lépp laay filmé. Dama koy joxe pour kii la bu ñu porté plainte. Vidéo kii. Ñëw leen fii, ñëw leen fii, ñëw leen fii, ñëw leen fii, maire bi. Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, dangaa dóor sama doom. Bàyyi ko, bàyyi ko. Xoolal ni ngeen def sama papa. Xoolal ni ngeen def sama papa. Xoolal ni ngeen def sama papa. Waaw, bu ma dóor.
Dakar Buzz ñu ngi leen di nuyoo, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci ñetti mbaar. Ñetti mbaar nag, bu ñu fi ñëwee, dañoo ñëw rek ci kër imam ba nga xamante ne nii rek fa la ñu nemmeeku woon affrontement bu métti ci diggante takk der yi ak ay ndaw ya ñu waxoon ne dañ doon jouer lii di football, maanaam petit camp, si mbedd bi, gannaaw bu policiers yi ñëwee di defanteeg ñoom ngir li ñu violé couvre-feu bi, waaye tamit li ñuy amal ndaje. Loolee nag mu mel ni dafa am ay information ya nga xamante ne nii mi ngi si réseaux sociaux yi wa ilaa yenn médias yi, te rek nee nañ demeewul noonu. Ñu ñëw gis rek famille bi wa ilaa avocat wu famille bi ak rek association bi nga xamante ne ni ñoo nekk fii si ñetti mbaar. Bu ko defee rek ñu gën ñoo indil ay leeral si naka la mbir mi demee exactement, ndax lu ñuy gis si vidéo yi circulé noonu la demee ou pas.
Donc mooy li ma waxoon sànq ci njëlbeen, lépp mu ngi tàmbalee ci 1er mai ci guddi gi. Donc dañu lire ci presse bi que ne dafa amoon ay xale yoo xam dañoo génnoon di fubali. Donc bi ñu fubalee ci guddi gi, donc ñu relayer loolu noonu. Fekk nag amoon ay policiers yoo xam dañoo nekkoon en service. Bi policiers yi nekkee en service, dañoo jàpp ni dafa am benn xale bu daw dugg ci kër fi nga xam ne nii mooy imam Ñing. Alors policiers yi ñëw pour indil ko convocation pour mu dem. Foofu nag la lépp jóge, ay xëccoo am fa en tout cas, wala boog ay jàppal ba am fa ba coow juddu fa. Donc lépp daal noonu la demee. Ci lañ leen jàpp, defere leen, yóbbu leen Pikine, di leen toppee li ñuy wax rébellion. Rébellion ak violation de couvre-feu. Rébellion mooy ndawal buur ñëw di jël, di la jël si, nga bañ, nga jaay ko doole. Loolu mooy rébellion. Couvre-feu aussi, violation de couvre-feu, ñëpp xam nañ ko, mooy li ñuy tere ci guddi gi, maanaam lu mel ni génn wala circuler nga def ko. Donc ñoom loolu la ñuy toppee. Loolu mooy charge yi nga xam ne nii moom moo ne ci kaw ñaari xale yooyu.
Famille bi nag rejeté na comme procès verbal enquêteur yi, moo gisee?
Waaw, mais loolu c'est tout à fait normal. Famille bi, c'est normal, parce que tey képp nga xam ne ni dañ lay topp ci tribunal, yoon la nga dàq charge yi ñuy teg sa kaw. Loolu c'est tout à fait normal. Tey muy famille bi, muy keneen tamit, képp ku ñu woo tribunal di la teg ay tuuma, c'est normal nga wax li nga xam noonu la demee. Donc nag ñoom jàpp nañ ne mbir mi am na lu ci xew, mais nekkul ni li ñu wax lépp ci presse bi noonu la. Donc am na lu ñu ci d'accord xëñ na, waaye tam am na loo xam nag d'accorduñ ci à 100 %. Waaw, xëñ na mooy loolu am na, mooy policiers yi ñëw nañu pour yóbbu Abdou Khadre pour mu dem wuyu convocation. Maanaam la loolu am na, même bu dee c'est des policiers en civil, ñëwoon nañu effectivement pour jël ko mu yóbbu, pour jël ko mu dem wuyu ji convocation. Donc loolu moom mooy li ci am. Léegi nag, est-ce que moom moo génnoon doon football ci mbedd mi? Foofu la wax ji ne nee nañ ko du moom, parce que kii dafa jógewoon ci toilette doon sangu, wala boog doon am leen lu muy def, di ñëwaat ci néegam, wala boog fekk sax mu fàtte woon tëj otoom ba koy dem tëj bay dellusiwaat.
Fa la lépp xewee. Donc kon moo tax ma ne am na lu ci am, mooy est-ce que am na présence policière? C'est vrai, y a une présence policière, police ñëw na ci kër gi pour yóbbu leen. Voilà, léegi nag est-ce que ñoom li ñuy toppee ñoo ko def? Loolu ñoom defuñu ko. Sama ay clients bañ nañ, nee nañ defuñu ko, wax nañ li ci am ak li ci amul.
Policiers yi ñoom fan la leen gaañee? Ci biir kër gi lañ leen gaañee wala feneen?
Waaw, loolu nag pour l'instant ñun mënuñ ci am lu leer, parce que tey jii man mi wax ak yow gisuma policiers yi fan lañ leen gaañ, parce que awma seen dossier médical. Dégg naa daal comme ni ñëpp déggee ci presse bi que policiers yi am nañ ay gaañu gaañu. Donc moo tax présentement mënu ma wax fan la policiers yi gaañ.
Dégg nañu sax famille bi nee na présenté na excuse policiers yi.
Waaw, loolu c'est tout à fait normal, famille bi dem présenter excuse à la famille, c'est normal, parce que comme li ñu wax rek, dañoo ne ci dynamique gu apaisé, maanaam dañoo ne ci defaraat, ci jàmmoo. Comme que jàmmoo la ñu nekk nag, wax dëgg Yàlla nag, kii du xëcc fii, kii xëcc fii, maanaam ku nekk rek day am lu mu bàyyi pour que ñu mën a delluwaat ci jàmm. Moom la ñuy ñaan te yaakaar naa am nañ ci yaakaar fii ak ay ci ay ayu bés xëy na jàmm dina am ci diggante ñaari.
Maanaam bu ngeen gisee ne njuumte am na ci police, xalaatoo leen porter plainte?
Déedéet, nekkul lu ñu envisager pour l'instant. Yaakaar naa ni mooy li ma wax léegi rek, maanaam booy jàmmoo da ngay xool lépp loo xam ne nii mooy tax jàmm am nga def ko, waaye doo def leneen loo xam ne day safaanoo ak jàmm. Kon pour l'instant famille bi envisagé wul plainte. Ñun tey li ñu yitteel mooy sunu ñaari clients yi nga xam ne ñoom ñoo ne fële prison, ñu génne leen ci jàmm, ñu delluwaat seen kër. Ñun loolu mooy sunu taxawaay te ci la ñuy dox bu soobee Yàlla.
Jàpp sa ñaari client laale wuñu ci mbir mi?
Sama ñaari clients yi ñoom nee nañ laale wuñu ci mbir mi. Mooy li ma wax sànq rek, yóbbu nañ leen, interroger leen, def nañ ay déposition, wax nañ li nga xam noonu la demee. Bi leen procureur laajee tamit nee nañ defuñu ko, maanaam li ñu leen toppee dañ koo bañ. Waaw, kon dañuy jàpp aussi ne ñun tamit suñu clients yi li ñu leen toppee ñoom defuñu ko.
Mais police li mu juum, parce que tamit reconnaître na ko, boo tax fii tamit terewul ni ñoom placé nañ sous mandat de dépôt.
Waaw, léegi loolu aussi duñ ci mën a xam lu bari, parce que ñun ba tey amuñu version police. Ñun ba tey suñu ay version la ñuy waxee, maanaam en tant que avocat maîtrise xam dossier bi li ci ne, ñun suñu version la ñuy waxee. Est-ce que police dina présenter excuse wala police dina nangu dafa juum? Xëy na loolu bu ñu demee ba ci audience ba, police bu ñu ñëwee taxaw mooy ñi nga xam ni ñoom la concerné dinañ wax. Et puis aussi dama bëgg tam ñu def benn recadrage, mooy que ne du police, ñaari élément ci police ñoo am problème boobu noonu. Donc kon ñaari élément yi am problème ci police, ñoom ñooy ñëw taxaw ci tribunal, parce que ñoom ñoo am problème ak ñii. Waaw, dama bëgg loolu leer, maanaam ñii nekkul police yëpp la ñu gaañ wala boog poste de police bu Thiaroye yëpp la ñu gaañ. Dafa am ñaari élément poste police Thiaroye yu am ay gaañu gaañu. Kon nag ñoom bis bu ñu ñëwee dinañ wax ndax dañoo juumoon wala juumunu. Mais ñun daal li ñu jàpp mooy njuumte am na. Kër googu le 1er mai ci guddi kenn génnu fa naan yaa ngi fubali.
Maître, ñu gis ci vidéo yi circulé ci net bi, ñu jël famille yu imam bi di leen bundu xatal, di leen dóor ak a diri. Est-ce que noonu la demee ba xam dafa am ñu gaañu ci famille bi?
Waaw, famille bi am nañu ci gaañu, mooy ñi ma wax sànq, sama ñaari clients yi. Déjà Omar ñi ngi am na ay gaañu gaañu, Abdou Khadre aussi am na ay gaañu gaañu. Waaw, am nañ ay gaañu gaañu, maanaam nekkul ay gaañu gaañu yoo xam ne ñun duñu ay médecin, mais soo xoolee seen yaram di nga xam ne ñii am nañ ay gaañu gaañu. Xëñ na nag bu amoon possibilité dem consulter médecin, médecin bi dina ko wax exactement gaañu gaañu yi lan la, ak su fekkee war na am li ñuy wax ITT, mooy incapacité temporaire de travail, su fekkee war na ko am, médecin moo koy wax. Mais durant bi ñu ko jàppee yëpp amuloon possibilité gis médecin ba médecin di ko war a mun a wax ni gaañu gaañu lii la. Mais nag gaañu gaañu boo xam ni bët da koy gis la, bokkul ak gaañu gaañu boo xam ni certificat médical moo koy attesté. Ñun loolu mënaguñ ko wax, mais li leer bale daal mooy suñu ay client boo leen xoolee da ngay xam ne ñii am nañu ay gaañu gaañu.
Maa ngi wax ci turu association Ànd Defar Ñetti Mbaar. Maa nekk secrétaire administratif, maa ngi tudd Khadim Bey. D'abord li ñu njëkk a def mooy dañuy apporter suñu soutien, di métti li nga xam ne moo am ci kër Imam Gningue, di ko métti lu bu baax. Mais nag li gën a wund tey jii ñu woote presse mooy dafa am bi mbir mi xëyee ba ci suba gi, dafa am benn presse bu génn def ay déclaration xam ne ay déclaration yu amul la ci Ñetti Mbaar, di wax ni Ñetti Mbaar foo dem jeunes yi dañuy fubal ci quartier bi, di défier couvre-feu bi. Ñun nag ñu ñëw juste pour apporter des précisions par rapport ak loolu. Ñuy wax ne loolu amul, dara amu ci, amul benn fondement, amul fu ñu ko wéer. Parce que man dama jàpp ni le minimum ci journalisme mooy balaa ngay relater ay faits, au moins nga def ay recoupement wala nga ñëw ci terrain bi laaj ñi nga xam ne ñoom la concerné. Donc loolu moo tax Ñetti Mbaar association bi ñëw pour apporter des précisions par rapport à ça. May wax foofu aussi ne jeunesse Ñetti Mbaar, c'est une jeunesse qui est dévouée, jeunesse la bu am fulla, am fayda, jeunesse bu disciplinée, jeunesse la boo xam ne mu ngi mouvoir ci benn association bu ñu woowee Ànd Defar Ñetti Mbaar. Te bi crise bi commencé boobu léegi, ñoo ngi sensibiliser, ñoo ngi distribuer ay gel hydroalcoolique, ñoo ngi joxe ay savon.
Donc loolu noonu moo wëndu lii. Léegi nag ñu ngi ñaan presse boobu noonu, beneen yoon buy relater information, mu def ko avec professionnalisme, au moins mu def recoupement. Donc loolu mooy li nga xamante ni amoon nañ yaakaar, amoon nañ vraiment intention wax leen ko. Beneen bi des mooy association Ànd Defar Ñetti Mbaar bi dafa bëgg a yaatal xeex bi nga xam ni xeex la boo xam ne war na mën a concerner commune Djiddah Thiaroye Kao bi yëpp. Donc ñu ngi woo quartier yëpp ñu dajaloo ci benn collectif bu ñuy woowee Plus jamais ça, bu mu fi amati. Donc loolu mooy déclaration bi bëggoon nañu ko def ci wolof quoi.